Dal leen nag jàmm. Audition yaa ngay wéy ci kaawu kii di Ousmane Sonko, Adji Sarr, ndax nag démb ci alxamis gi, ki nga xamante ne rek moo di juge d'instruction ba di Maham Diallo daal di nay déglu ki nga xamante ne rek moo di Sidi Ahmed Mbaye ak it ki nga xamante ne rek moo di Aïssata Ba doon liggéeyee foofee ca Sweet Beauté. Confrontation it daal dinay am ci diggante ki nga xamante ne moo di Sidi Ahmed Mbaye ak jëkkëru Ndeye Khady borom Sweet Beauté. Sidi Ahmed Mbaye nag mooy ki nga xamante ne rek moo doon dawal oto bi Adji Sarr nekkoon ca guddi gi nga xamante ne rek nee na kii di Ousmane Sonko daf ko daal di violé. Waaye moom nag mii di Sidi Ahmed Mbaye jarbaat la rek ci benn cadre bu mag bu APR. Moom nag ma ngay xamle ne rek xamul fenn kii di maître Dior Diagne, moom nag xamu ko ci Adama ak Awa, noonee la ko daal di waxee. Te nee na it moom mësuta teg tànkam foofule nga xamante ne rek moo di Sweet Beauté. Waaye nag nee na xam na bu baax kii di maître Pape Samba Sow, ndax nag moom moomee moo ko mettroon en rapport ak gynécologue bi nga xamante ne rek moo consulté woon kii di Adji Raby Sarr. Nee na nag boo gisee ñu daal di dem mook Adji Sarr ca ki nga xamante ne rek moo di Mamour Diallo, c'est parce que rek guddi googee dañoo daal di dem rek ci ñi nga xamante ne ñoo di organisation féministe yi yëpp, waaye ñoom nag dañoo daal di lànk bañ rek pour jàppale ki nga xamante ne rek moo di Adji Sarr. Ñoom dañoo daal di bañ ba tax na rek ñoom it ñu daal di utali ki nga xamante ne rek moo di Mamour Diallo ngir rek mu jàppale leen. Muy xamle ni rek li ñuy wax ni mbir ma ay complot la, du dëgg, benn complot amu ci. Kon nag lii rek moo génn ci li nga xamante ne rek moo di audition boobule doxoon démb ci alxamis gi ci diggante ki nga xamante ne rek moo di Sidi Ahmed Mbaye ak ki nga xamante ne moo di Aïssata Ba. Aïssata Ba nag moom ma ngay xamle ni rek moom 7 fan rek la liggéey foofule ca Sweet Beauté, waaye nag moom weddi na li nga xamante ne rek moom la Adji Raby Sarr daal di wax, ndax nag ma ngay xamle ni rek moom massage yi ñu fa daan def massage normal la, moom mësul def massage boo xamante ne rek ay massage sexuel la comme ni ko Adji Raby Sarr waxee woon ca audition ba. Moom nag daf ko daal di weddi ba mu set wikki. Muy xamle ne nag moom sax nag yàggu fa boobu yàgg. Mbokk yi, lii lañ leen indiloon ci audition bi doxoon ci diggante kii di Sidi Ahmed Mbaye, Aïssata Ba ak ki nga xamante ne rek tamit moo di jëkkëru kii di Ndeye Khady borom Sweet Beauté.